Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyuwaat na ñëpp, ziar ñëpp, di leen bége bu baax a baax a baax, macha Allah. Ñuy topp Xumbute Dagan officiel, nee naa leen ba taay, ku ñu bëgg a topp rek dangay abonné ci page YouTube bi Xumbute Dagan officiel. Bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan ci fàttalante ci biir néegu sëy bi, nan la jigéen di def ba mën a peeg jëkkëram, macha Allah, di ko toppatoo bu baax a baax, waaye jëkkër it xam nan lay bégalee soxnaam. Mi ngi noonu. Ci noonu tey dañuy ñëwaat ci astuce yi, macha Allah, ci rubrique defar ba mu baax. Fii lay xewee ci biir Xumbute Dagan officiel. Waaw, li ngeen di dégg muy riir di ñurum ñurumi di ñëw, muy lan? Astuce yaa ngi noonu de. Tey dama mer, tey dama xaw a mer. Waaw, sama yaram dafa xaw a tàng. Mi ngi noonu. Lii ngeen di gis ni feuille de jekka bi ngeen di dégg moo nekk ni. Wane woon naa ko fi, mais dama ko fiy indiwaat ndax ñi ma koy laaj dafa bari, macha Allah. Feuille de jekka moo nekk nii. Des fois nag am ñu woote di laaj feuille de jekka nuñ koy waxee ci olof. Amul tur ci olof bokk, wala bu amee man xaw ma ko. Waaw, mi ngi noonu. Feuille de jekka daal la tudd, mais ci réewu Afrique yi lay jóge. Mi ngi nii, feuille de jekka, njariñam bari lool, macha Allah. Waaw, dañ koy baxal di naan, day raxas biir, waaye mën nañ ko it baxal di raxasoo, day resserrer vagin. Waaw, am na tamit yeneen méthode, dige woon naa ko, dinaa ko indi, waaye incha Allah dootul yàgg dara, dinaa ko indi woon leen nan lañ koy defee. Waaw, mi ngi noonu, ndax li muy def bari na lool. Mën nañ ko, am na noo koy defee, mën nga ko boole kaate def ovule ci kanam, wala nga def ko bain de siège. Mi ngi noonu. Waaye yi ngeen di gis ni ceeb la, ceeb bant bi nga xam da ngay dégg jàmm. Boo dindee wëñ bi, 10 ceeb ñoo ciy nekk. Ceeb bi dafa fort, macha Allah. Mi ngi noonu, loo ko jox mu delloo la ko. Nee naa leen ba taay, jigéen dafay fonk ceeb, ndax ceeb li muy def ci jigéen dafa bari, waaye ñun dañ koo xaw a soofantal lool. Ceeb bi li muy def bari na lool. Jigéen ñi nga xam seen kanam yi dañuy wow, nañu fonk li nga xam ne ni mooy ceeb, surtout nag sungufu ceeb bi. Boo ko amee moo gën a gaaw ci utilisation. Dangay def sa meew bu tàng rek, jël kuddu def si rek, sa ngoon nga naan, daal di dégg jàmm, kanam gi tem temi. Mi ngi noonu. Lii ngeen di gis nii, lii timi timi la, timi timi la tudd. Bu ma kenn woo di ma laaj nu mu tudd ci olof, timi timi la tudd. Mi ngi nii. Moom aussi danga koy togg rek comme ataaya rek, nga naan ko waa ci tàngaay bi. Waaw, baax na ci jigéen, lépp luy neexal jigéen daal, boo ñëwee ci Xumbute Dagan officiel di ngeen ko am. Mi ngi noonu. Lii ngeen di gis nii, musuma koo wone nag, waaye ñi ma koy laaj ñoo bari, ndax am naa ko. Lii mooy ñàppantaan, ñàppantaan ko leseere moo nekk nii. Ñàppantaan am na yu ko gën a garaaw. Waaw, ko bëgg rek dangay woote ci 78 243 31 31. Waaye tey li ma tax a jóg dëggantaan mooy satala bi. Waaye balaa ñu ñëw ci satala bi, dama leen di woon li nga xam ne ni mooy quatre côté bi. Quatre côté bee nekk nii. Des fois tamit ñu ne ma nu mu tudd ci olof. Quatre côté daal la tudd, noonu laa ko xamee. Xam naa li mu am quatre affaires yi moo tax ñu naan quatre côté. Quatre yi mu ngi nii, quatre côté la tudd. Quatre côté bi aussi mën nañ ko baxal naan, mën nañ ko xooj naan. Waaw, mi ngi noonu. Dañ koy damate ba mu sew rek. Waaw, jarul dëbb ba mu mokk, danga koy tojal rek, ràcc nànk rek ba mu am ay dammit dammit rek, nga daal di koy xooj naan wala nga baxal ko naan. Moom tamit li muy def bari na. Waaw, day fattar ñi ay ovule yi nga xam ne nii dañuy yéex a am doom wala ñu am problème am doom. Waaw, buñ ko defee daa am nañ ci yaakaar, incha Allah Yàlla saafara ko. Mi ngi noonu, mu ngi nii. Moom tamit day raxas biir. Li muy def ci jigéen bari na lool lool, waaye daal mi ngi noonu. Ñoom fibrome, ñoom kyste, loolu lépp da koy faj, incha Allah. Mi ngi nii, quatre côté, ko bëgg wooteel. Waaye tey gis ngeen satala bi ngeen di gis nii, satala plus laa ko tuddee, satala plus, ndax li muy defa bari, la ca nekk mën ca biir. Waaw, gis ngeen ko nii, moom ëpp na la muy def. Satala plus, satala bi tamit ci mbirum jigéen lay dox. Waaw, pour neexal jigéen rek. Jigéen dafa war a neex, boo neexee rek sa nijaay bekk, bu ko defee Sénégal jëm kanam. Lii tax muy tem-temi nag, satala bi ci la bokk. Satala bi mi ngi nii, satala plus laa ko tuddee. Mi ngi nii, satala bi daal dañ koy raxasoo. Waaw, mbirum jigéen ñi daala ko tax a jóg, gën a neexal sa nijaay, gën a bég. Jigéen day saf jigéen pour nga.